Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Gis ngeen vidéo bi dan la ak Dieyla ci hôtel yi ñuy raayante nii lay def, raay ko koy bi jóg mu dugal ko fi mu toll nii musiba am. Ay artiste nga Dieyla, moyul sa bopp, bàyyi hôtel yi, moytul sa bopp. Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum soxna si, merci beaucoup, mention spéciale, kontaan naa ci yow. Xale da ngay def yëfu xale, góor ñi ku nu foowee rek leen bëgg. Dieyla daf maa bett bu waxee saytaane yi naan aana modèle suturaal dee def lii, bu sutura moo tax ma téye lii. Mais bu ma ubbi woon sama téléphone bi ki ma yónnee, su ma leen passé affaire yi ngeen waaru, da ngeen naan àdduna tukki na. Yéen ñëpp lay bett. Alxuraanu Yàlla ji, Yàlla ne laa taqara buusi naa, bu leen laal, bu ngeen jege. Waxuma ngeen di kontante di raayante te xool vidéo bi xam ne dan daa si beeku yaramu ne la def mu di ko raay parce que partem feeñul. Sa waay, nan waxante dëgg waay, nan waxante dëgg. Ñiy wax naan dara newu ci, def leen, c'est très simple, jël leen seen yaay ak seen papa ñu kottante, fóonante, di raayante, kottante, sosonte, ngeen yónnee ma ko ba publier ko ba xam dara newu ci. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit laa wax. Man dëgg moo ma tax a jóg. Daa am lu may seet mais kon Sénégal day yëngu, daa am lu may seet mais kon réew mi day yëngu. Bu leen ma yëngal waaye Dieyla dama bett. Bu leen ma yëngal, bu leen ma yëngal.